Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu mbooloo mi yëpp, di leen gërëm, di leen sant, di leen jébbal sama ziar, di am mbégte teew fii aussi, di sant, di sargal borom bés bi, di sargal aussi ki ñu fi tax a toog tey, ki nga xamante ni aussi dañoo fasanteeg moom kóllëre, muy Serigne Abdou. Di gërëm aussi mbooloo mi, di gërëm aussi borom xam-xam yi fi nekk. Man yaakaar naa ni sax man waruma woon a wax, moo tax ma dem toog ca gannaaw. Comme Stas moom daf may piège tout le temps, xam na ni voilà, d'autant plus que sama kilifa ak samay kilifa, parce que professeur Lamine boo waxee waruma wax, parce que sama kilifa la ci université, sama kilifa la ci àdduna, te li muy jàng di ko jàngale daf ñuy mottali ba yóbbu ñu wax na ko, parce que man juriste la, moom sociologue la, kon moom moo ma gën a jege société bi, parce que man mën naa nekk dans l'abstraction, maanaam bind ay loi teg ko, waaye moom mooy jàngat nan la ñuy appliquer loi yooyu noonu, ndax dëggu na wala dëggul, ndax méngoo naag askanu Sénégal wala déet. Kon nga xam ni moom moo ko gën a jege. Waaye nag dafa am lu neex lu ma dégg aussi, loolu moo tax peut-être que bi nga ma soññee ma ni peut-être que jar na ko, parce que moo déglu Imam Dame bu waxee ba tudd les physiocrates, maanaam tudd suuf, ma dégg ko aussi mu wax culture, ma ñëw aussi dégg professeur Lamine am lu mu wax lu am solo ci sunu culture. Waaye loolu lépp ñoom dañoo tënk, comme nag état la ñu nekk, république la ñu nekk, te dañuy tuddee sax ñun les intermittents du spectacle, ñun les juristes, maanaam bu ñëpp defee ba pare rek ñun la ñuy woo ni ñu kaay leen tëgg ko léegi, maanaam habillage ci colin wi. Defe naa ni imam Dame wax na ko, ni ñuy solo am na solo. Kon constitution mbubb la moo xam ne dañ ko solal benn état, dañ ko solal réew. Réew mu ne da nga am sa constitution bopp. Alors boo ñëwee Sénégal nag, kon mu am solo, parce que damay wax rek ni mot bi fan la jógee, dañ ni constitution, dañ ni constituer, c'est-à-dire mettre ensemble, maanaam dajale, booloo, tënk ko ni lii kat nii la ñuy doxee. Dafa mel ni rek oustaz mi ngi sama wet sax, ci lislaam ni ñu tënkoo, ni ñuy doxee, dañu ko maanaam màndargal, parce que téere bi nga xam ne ci la ñu tënku, nga xamante ni ñu ni ay jullit, moom mooy suñu référence, mooy suñu boussole, ñu koy tuddee alxuraan. Donc ba nga xamante ni am na dëkk yoo xam ni sax seen constitution c'est le Coran, ku mel ni Arabie Saoudite, nga xamante ne l'islam donc moo fay dox, seen constitution maanaam ñoom dañu ni c'est le Coran. Sénégal nag boo xoolee réew moo xam ni la dafa am jaar-jaar, am histoire, ba nga xam ni li ñuy tënkee suñu bopp am na loo xamante ni bu ñu koy def, maanaam sax am na ñoo xam ne du ñu fa toogee. Man mii sax mosuma koo fekkee, juriste yu bari dañ koy bëgg a fekkee ci seen àdduna, maanaam li ñu naan ni ñuy tabaxee constitution. Am na boroom xam-xam bu am xam-xam sax ci droit constitutionnel, moom ba muy xam nu ñu tëggee constitution, France la nekkoon di jàngale di jàngale, ba bu ñuy tëgg constitution Afrique du Sud du ñu woo ko, ca la xamee nañ lañ koy tëggee, maanaam fekke ko, te ma ngi ko doon jàngale di ko jàngale, mais mosu koo fekkee. Man it mosuma koo fekkee, mais da nga koy jàngale. Donc constitutionnaliste bu nekk da ngay bëgg donc fekkee ni ñuy tëggee constitution. Waaye Sénégal nag, bu ma bëggee gàttal, parce que kat du ma jël 5 minute, man 3 minute laa am, parce que professeur Lamine sama kilifa la, bu waxee 5 minute donc ñett laay wax. Alors daf ci am loo xam ni dafa am solo, dañ ko wax fii muy culture. Mais culture boobu noonu ñun dafa am nu ñu ko mandargale, mooy Sénégal buy wax boppam di bàkk boppam, li muy njëkk a jiital mooy culture, maanaam culture sax lay def ci préambule. Préambule bi mooy maanaam li nga xamante ni mooy sunu bopp constitution. Boo duggee rek dañuy wax ni lii di dëkk bii di Sénégal mi ngi mandargal boppam ne moom kat lépp lu mu taxawee wala nu mu taxawee daf ci boole di ci jëmmal li nga xamante ne mooy culture am, waaye aussi ak diineem. Alors loolu ñu jëmmal ko ci constitution bi, waaye dafa am nag noo xamante ni nii peut-être que daf ci sooxe, maanaam constitution bi ni ñu ko tëggee foofu bopp bi la, mais boo gisee bu ñuy wàcc di ñëw, comme ñi ma jiitu fii, boroomi xam-xam yu baax yi fi jaar, da ngay xam ni dafa am lu ci sooxe, parce que ni ñu tëggee suñu bopp dafa mel ni dañ doon tëgg suñu bopp Te matul wala mottali wuñ ko. Li la koy wan mooy ñaar. Xam nga, ñun dafa am lu ñu bokk ak dëkku arab yi, maanaam dëkk yu ci bari ñoo bokk diine ji nga xamante ni nii. Donc voilà, fa la ñu féete. Alors boo jëlee ñoom ñëpp, boo liiree seeni texte constitutionnel, maanaam nañu tëggoo, nañu bindee seen dëkk, dañ cee jiital seen culture. Waaye liñ ci ñëkk a wax mooy ñoom nañu moome seen bopp, parce que loolu am na solo, parce que ki tax ñuy wax bis bi dafa am ku mu jaayanteeloon, muy Cheikh Amadou Bamba. Donc te kooku aussi dafa am nu mu taxawee woon pour l'islam, n'est-ce pas, am nu mu taxawee Sénégal, waaye aussi nit ku ñuul am nu ñu ko màndargale, jox ko jëmm. Waaye boo gisee ci constitution bi, loolu daf ci sooxe. Lu tax nag mu sooxe ci mooy ñun kat dañoo war a xoolaat naka la ñu war a jëmmalee suñu bopp. Pour loolu nag, boo ko xoolee rek da ngay xam ni ci réew, boo demee ci arab yi, ñoom bu ñuy wax seen bopp dañu naan ñun kat donte ay arab lañ, donte l'islam la ñu gëm, waaye dañuy wane ni ñun kat dañoo libre, waaye ñun kat dañoo indépendant, maanaam dañoo moom suñu bopp, te maanaam kat ñun tënkuwuñ ci kenn. Waaye ñun nag dafa sooxee ci ñun. Loolu nag lan moo ko waral? Mooy li ma doon wax sànq, peut-être que li ñu bëggoon a matal mooy suñu identité, mooy waxtaanu tay bi. Identité boobu nag, boo ko jëlee dugal ko ci constitution bi, daf lay jox li ñuy tuddee identité constitutionnelle, maanaam li nga xamante ne mooy li nga moomal sa bopp te jéggaantewu ko fenn. Alors bu dee loolu nag, maanaam ñun Sénégal dañu nekk di ko wër, mi ngi ci dëkk bi nag, mi ngi ci Sénégal, mais jëfandikoo ñu ko. Maanaam sunu identité mi ngi fi, mais jëfandikoo, maanaam dañ koy wax sax, su ma koy wax dama naan notre identité existe, mais nous sommes à sa recherche. Maanaam mi ngi fi, am na ñu ko liggéey, am na ñu ko suuxat, am na ñoo xamante ni am na lu ñu wane. Xam nga, Imam Dame dafa am lu mu wax lu am solo, mu ni nit boo bëggee xam culture am rek, xoolal lu muy solo. Alors damay joxe une anecdote rek. Man daan naa jàngale Europe, ma daan jàngale dëkk bu ñuy wax Grenoble. Benn jour rek ma ñëw sol lu mel nii, ma toog, mais à ma grande surprise nit ñi dañ doon ñëw naan ma li nga sol dafa rafet. Te pourtant dama daan sol costume rek, bu ñu solee dañ may romb, duñ ma sax faale. Xam naa peut-être dañ naan kii dafay bëgg a nduroog tubaab yi, may mënta nduroog tubaab yi. Mais bi ma solee xaftaan bi, ñu commencé ku ci ne naan ma mais li nga sol dafa rafet. Waaw, ma ne leen lii mooy li ñuy màndargale suñu dëkk. Mais bu ngeen xoolee, ñun dañuy am ay njiit Sénégal, mais man mosuma gis njiitu Sénégal bu dem génn Sénégal dem dëkk tubaab sol xaftaan. Mës ngeen ko gis? Non, amul. Te man loolu dama koy kaas di ko wax. Loolu nag bu amul mooy lan? Mooy tey su ngeen xoolee constitution bu Sénégal rek, dañuy ñëw sax bu ñu ko bindee ci tomb bu njëkk bi, di nga xamante ni lii nga xamante ni mooy ay africain lañu, wala li nga xamante ni maanaam suñu gannaaw la ñu dund dafa manqué. Te dañuy wax ni constitution seetu la, maanaam miroir magique la. Boo ko xoolee da nga ci war a gis sa bopp, da nga ci gis sa culture, gis ci sa colin, waaye aussi gis ci sa moomin. Moomin boobu nag mën ma tënk mu mën a gaaw, parce que boo xoolee moom la imam Dame doon wax, maanaam les physiocrates, maanaam suuf. Bu ngeen xoolee nitu diine yi ci Sénégal yépp, bu ñu doon wax nit ñi ñu liggéey ci suuf lañ leen di xiir. Te wax na dëgg, parce que économistes yi, bu ñu les physiocrates bu ñuy wax dem leen, parce que dañu naan la la terre ne ment pas. Mais tey boo ngeen xoolee Sénégal, am na ñetti loi yoo xam ne moo tënk ko suuf rek, ma gàttal. Mais loi yooyu boo xoolee dafa sooxe, parce que nit ñi jotewuñ ci, parce que nit ñi jote ci suuf dafa bëri. Lan moo tax? Mooy maanaam nguur gi dafa sooxe ci ni muy joxee suuf, waaye aussi nit ñi dañoo sooxe ci ni ñuy jotee suuf. Lu tax? Maanaam sunu stratégie même d'occupation des terres et des sols day poser problème. Mais pourtant bu ngeen xoolee ñi nga xamante ni dañ fi nekkoon ay nitu diine, dañu doon téye suuf si, am nuñ ko occupé ba nga xamante ni dinañ ci xiir taalibe yi, ba nga xamante ni dinañ ci xiir nit ñi, nit ñi dañeen liggéey jëriñoo ci. Pour ma daaneel foofu rek, pour wax ni li nga xamante ni nii mooy sunu charte, li nga xamante ni noonu la ñuy doxee, il faut ñu xoolaat ko, il faut ñu tëggaat ko. Pour ñu tëggaat ko nag, il faut ñu dellu suñu moomin. Suñu moomin boobu nag du lenn lu suñu identité constitutionnelle. Identité constitutionnelle boobu nag mooy li nga xamante ni nii mooy suñu biir, mooy suñu biti, mooy suñu taarix. Maa ngi leen di gërëm.
Jërëjëf professeur Ngouda Mboup, contribution bi am na solo, tegu na ci xam-xam itam, ci vraiment yaakaar jiñ ci amoon am nañ.